Mu ñibbi këram, parce que bu dee coowal góor jigéen li ngeen doon bañ ku ko coow, réew mi yëpp a ngi koy coow, te dañuy continuer di ko coow ba koroog Assemblée nationale du ngeen am 10 député, parce que ñun suñu kàddu fi mën a àgg, amul benn nit wala politicien bu fa kàddu mën a àgg. Ñoo nekk ci jàkka yi, ñoo nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi, te xam nañ ni ñuy xeexee. Kon bàyyi leen Cheikh Omar Diagne mu ñibbi këram. Di wax nag mboolem xalifa généraux yi laay wax, parce que man ñi fi ne ñëpp samay baay la. Bu dee sëñ Mountakha sama baay la, ndax seqoon naag sama baay lu tax ma ne sama baay la. Bu dee Serigne Babacar Sy Mansour moo ma yar, ma yaroo ci xaddara Cheikh Seydi Hadji Malick. Wolof nee na gumba bu la nekk kaan sànnante daa dëgg ci xeer. Ñun boo gisee ñuy wax ba pare toog di naan café, dañoo xam ne réew mi kenn ëppale wuñu fi, loolu lañ gëm. Moo tax xeex bu ñuy dugg dañ ciy dugg, duñ ci dugg ak demi mesure. Man bi Macky Sall woo na ma, toog nañ, te ba may dem tàgguwuma kenn, te la ma wax ak moom dégg na ko, xam ne réew mi rek moo tax may wax. Yaa ngi dégg? Kon président Macky Sall bul dugal réew mi ci xeex boo xam ni du jeex, parce que ñun amuñu jotu xeex. Dañoo nekk ci weeru koor, jullit ñi di baaloonte àq, jullit ñi yaakaar yërmande, yaakaar ni crise bi àdduna bi nekk ñaan moo ko ci mën a génne. Nit ñi nag mënuñu nekk ci loolu, chrétiens yi nekk ci seen koor, jullit ñi nekk seen koor, ñu jàpp ab jullit boo xam ne deful dara, nekk mu xaddamu Cheikhu Tidiane. Lii mooy dëgg, di taaliba Cheikh Ibrahima Niass, kenn ëppalewu ko ci réew mi, ñu bugg koo tuumaal ci ay caaxaan, teg ko ci kaso bi. Loolu laa wax ni képp kuy gor doo ci ànd. Waaw, kon bu kenn gëm naan ay tarix, ñun ñëpp ñoo tarixa, benn tarixa moo fi ne, mooy bi fi yonent bi. Moom la Serigne Touba doon leeral, moom la Alaaji Malick doon leeral, moom la Cheikh Ibrahima Niass doon leeral, moom la Cheikh Omar Diagne di leeral. Fi may daanelee mooy maa ngi leen di sant yéen activistes yi, parce que yéen réew mi buñ ko jaayul ba tax yéen a tax, buñ ko jaayul ba tey yéen a tax. Mais ana opposition bi? Kenn gisu leen. Loolu man il faut mu wax ci ak responsabilité, parce que mënuñu ñoom buñ nekkee ci ay jafe-jafe, activistes yi taxaw, te buñ jàppee activistes yi kenn. Loolu message la bu may lancé opposition bi. Ñun ñi ñëpp buñ fi laal ci opposition bi da ngay jóg, mu jaral la lu ne. Ni ki noonu buñ ko tegoon Macky Sall tamit ñu jóg, parce que ñun xeexuñu pour ay nit, dañuy xeex ak cause, mooy injustice boo xam ne yonent bi moo ñu sant pour ñu xeex ko ak fu mu mën a féete. Kon manifestation bi le 16 la. Képp ku gëm ni boo fekkee woon Badar di nga dem, da nga war a dem. Maanaam bu fekkoon yonent bi ñëw na woote Badar, woote Badar, nga gëm ni yow da ngaa war a dem Badar, manifestation Cheikh Omar Diagne bi dañ cee war a dem, parce que mooy sunu Badar ñun. La Frantz Fanon waxoon ni chaque génération doit dans une relative opacité découvrir sa mission, la remplir ou la trahir. Réew mi amuñu droit di ko bàyyee góor jigéen yi, amuñu ci droit. Bu laajee dem tëddi kaso, nañ tabax kaso yi ñu dem tëddi ci, parce que ñu ragaluñu kaso. Kaso képp kuy gor du ko ci. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul référence la ci àdduna, dundam yëpp résidence surveillée lañ ko def. Tey boo ko tuddee ñu yuuxu. Kon ku ragal kaso yeewowul fii. Fii kenn mënu fee intimider kenn. Du ñu def dara nag lu ñu loi mayul, waaye lépp lu ñu loi may dinañ ko def. Kon ñu ngi woo ñëpp, di woo imam yi, di woo sëriñ daara yi nga xam ni Djibril War nee na ay góor jigéen lañ. Moo ko wax, moo ko wax. Ah, Djibril War moo ni sëriñ daara yi ñooy jàngale góor jigéen, te boo nee sëriñ daara yi, xalifa généraux yaa ngi ci biir. Li mooy dëgg, parce que ñun ñi ay sëriñ daara la, xalifa généraux ay maître coranique lañ. Kon bu dee porter plainte war naa am, Djibril War lañ war a porter plainte. Waaw, bon, maa ngi sàkku ngeen porter ko plainte, parce que ñun la, ñun nee na ñun ñooy jàngale góor jigéen, ñu sëriñ daara yi ak imaam yi. Kon kay moom la ñu war a porter plainte. Mbokk yi, buñ naxantee, réew mi ñun ñoo ko bokk, nañu sérieux. Amuñu problème ak benn magistrat, na leer, amuñu problème ak justice, waaye ñun ki ñu amal problème mooy agenda LGBT. Waaw, mbokk yi, fii ragal amu fi. Taxaw leen tem, ñun ñëpp ñu nekk ay Cheikh Omar Diagne, ñu jàppale ko, défendre ko, Pour libérer ko mu ñibbi këram di ndogu ak njabootam. In uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Imam Dramé, El Hadji Malick Dramé.